Jërëjëf, jërëjëf.
Yaa ngi gis, moom grand frère la. Bu toogee naa ay Sénégal bu amee guerre ma woo ma dem ñu woo la Cheikh di contrat fi ñëw.
Mais est-ce que xam nga ki ngay dajal? 15 combats, 10 victoires, 5 défaites, tegle na 5 victoires consécutives.
Champion la, mais dañu bàyyi 3 ans yi, 3 ans yi bëree ko. Man damaa toog 6 ans ma bëri di daan génn ma dëkk bi. Moom dafa génn 3 ans ñëw am moom bokkuñu quoi. Yaa ngi gis, champion la, dama koy nangul, comme mag la, moom may chance. Mais man damaa nekk ci yoon quoi. Man dëkk yaakaar ma sama objectif du Zarko, parce que maam Thierno borom daaw damaa tarbi làmb. Man làmb dama ko tarbi bu baax, dem jàng ko, waaw.
Def lëng mbay guy gi mu ñibbi amax.
Waaw, loolu am.
Lëng bàyyi ma njoon mu ñibbi. Lëng jéen kayre barki démb mu ñibbi.
Lëng mbay guy gi mu ñibbi.
Ñooñu ñëpp ñu lëng leen ñu ñibbi te ñuy ay ndaanaan nga taxaw fii am na fi Zarko nekkul moo tax.
Te ku ci ne jël bi mooy daan avec la manière
boo ko la. Waaw. Boo sama ginnaaw moromu góor lu ma def. Yaa ngi dégg, man instant yii damaa ñoo ñëw damaa taayal gisuma ko. Yaa ngi gis. Waaw, sama grand nag quoi, di lancé wàlla sama supporter, day wax non violence lamb ji. Wàccee tension bi quoi, parce que mag Zarko la ci biir géew bi. Ci père, man dama bëgg a nekk mbër, man nekkuma mbër.
Yaa ngi dajeeg ndaanaan de.
Waaw, da ngay déglu ma wax la wala cax, man dama bëgg a nekk mbër, mais nekkuma mbër. Mais mbër laa bëgg a nekk. Père Max.
Waaw, dégg naa la. Maanaam yaa ngi ci yoon wi, mais fépp fu mbër di yegg bëgg nga faa yegg.
Dëgg la, wala demee la.
Dégg naa la.
Dégg nga, loolu laa wax rek, di ko wax ne ko ñu dafa rus. Waaw, dëgg la, moom daanaka la amul problème. Li ma koy wax laa koy waxaa rek. Waaw, man day làmb dama ci am cër, am ci wàll. Ñu bëri ñu ngi jàpp ne ko dama ñëw waroo bëri Zarko ba dama prouvé daan samay morom tey mag sëriñ yi répété sama combat ba tàyyi. Sama morom bu ma daan ma daanatee bokkul. Répété sama combat ba tàyyi, mosuma daan mbër mu nduróo. Kon ma bëgg maanaam tey lii ma dafa ma neex si combat bi, bu ma kenn jox favori, amul problème, ma nga jox lépp ba le jour yi, waaw.
Lan ngay wax supporters yi pour le 4 février?
Waaw, supporters yi, non violence laay woote rek. Instant bi dama bëgg a wax ak waa Guédiawaye ñu dégg ma ci boobu. Man xale laa, damaa nekk ci yoon. Sama open de presse su ma koy def, damay tëj Amadou Bari te su ma ñëwee stade ak moom moyen bi sama supporter di duggee. Man combat bi sama combat, combat waa Guédiawaye wala ñu xaar sax ma leen ciy woo. Te man jàmbaar laa, mais 20 bologu bee laa bëgg, dama ko xeeb. Wala 25, dama kaa xeeb, billaay dama ko xeeb. Parce que maam Thierno Bom dama ko xeeb.
Ñan ngay woo?
Waaw, ñu may woo mooy maa ngi woo sama père góor yombul toujours. Waaw, mi ngi ciy jàpp bu baax, sama papa Dieng, xam nga ñoom, xam nga sama papa Masata, xam nga grand Aziz Baye Ndiaye, ñu leen woo, yaa ngi gis. Xam nga maa ngi woo Modou Gueye bu Pikine, di ko jaayee sama tooma ko mu ñëw jàpp si biir bu baax a baax a baax. Yaa ngi dégg, maa ngi nuyu tam Moulay ay dara, gis naa stade bi ñu ci jàppee, di wax sama open de presse la 30 la, maa ngi koy defee si stade Amadou Barry. Ñu wax gars yi ñu jàppale ñu ci sécurité bi, dooleel ñu, yokk ñu doole quoi. Yaa ngi gis, xaaral ma woote père, man dama jóge stade bi de, xaaral ma woote rek. Yaa ngi gis, maa ngi woo Serigne Jambi. Waaw, maa ngi woo Serigne Jambi bu baax, suñu fils, dig na ma ñaari bologu bee. Maa ngi woo Xaadim Siin, waaw, ñëw na jënd deux bologu bee. Yaa ngi gis, maa ngi woo tam, maa ngi woo Bécaye BBC, maa ngi woo sama doomu ndey King Baba, King Baba dawul coow.
Ngaa ko bële.
Waaw, moom kooku suma waay la quoi, du ma ko sant sax. Waaw, du ma ko sant quoi, maanaam moom xam na, man xam naa, mais maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Sama waa xayta maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Xam nga sama waa Mari maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Yaa ngi gis, ñu yoon dund jëmm jéene kenn lu ma doon moom ko def. Waaw, kii sama papa la quoi. Père kii dafa sonn sama carrière kii. Parce que Seydina Muhammad dafa, parce que maam Thierno borom daaw ndaa man sama père. Waaw père Zarko, tapet nga, yaa fi waxoon bu Sénégal di góore bu la xoolal bu kenn dem nan la yóbbu ñu wala Pikine signature ñëwoo. Signature bi passé sa koñ la Grand Yoff, damaa ñëw, damaa ñëw ma nekk ci biir signature yow nga woo say convoi ci biti.
Jërëjëf.
Sa wax rek moo bëri, barki Seydina mu la may dara.
Max, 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 dara yàggul.
Jërëjëf. Waaw, xool ma, xool ma benn mot, xool ma, xool lu may tooyee.
Yaa may gis.
Yaa ngi
Loolu ñu ngi lay gis bu baax.
Lay gis bu baax.
Bu baax la ñu.
Mais la kat yàggul ñaa.
Mais lamb xeexu teraanga la te yàggul.
Yàggul.
Léegi mu ñëw, léegi mu ñëw.
Waaw, Makan Abdoulaye, Makan, xam naa ne mag waxtu wi.
Waaw, Makan ñëw.
Bon, juste rek.
Aca.
Salle bi ñu defee face à face bi, muy salle de sport Batora nekk ci Pikine, ah, di ci nuyu soxna, di ko remercier, di ci nuyu coach yëpp ñu fi nekk vraiment, di leen nuyu bu baax a baax, di leen remercier encore une fois. Salle bi rafet na et puis